Ñu yóbbu ko principal. Man damaa jëlale sax foiru Maman Vulgaire bi, parce que moom xam nañ ne soxoraayam lu waay am ci ay moroomam mu feebar ko baa mu dof ko. Mais dafa am ay écho, ñu wax ko carrément ne ka wax ko li Zal Mbaye wax ci kaso bi, wax ko li Dabakh wax ci biir kaso bi ci Fou mii. Loolu moo tax muy dof dof lu waat naan dafa dof. Dërëm jotu ko, dara jotu ko. Kaliphone ripaas dong lañu ko jox, moo tax mu génn ci internet bii di duulati di ci mëninam. Xam nga moom duul rek lay def, fen rek lay def, liggéeyul, warul, yàttul ci fa mu ne, deful dara ci àddunaam lu dul toog di fen. Dërëm jotu ko. Sandria, boo leen bëggee dégg-dëgg, dara jotu ko, dara jotu ko. Barki salaatul fatiha. Gis ngeen jour bi Kaliphone Sall génnee ci internet bi naan fu Mame Ndiaye dafa toj téléphone am. Xam nga lan moo tax ñu toj téléphone bi? Preuve yi bu dafa xam ne fu dafa xam ne dañ koy jàpp. Moom xam na ko ba pare, xam na ne bu toogoon naan day toog Chine, affaire yi day louche, sénégalais dañ koy naan xam nga Ndiaye Massiré dem na, nangu ñëwaatul. Yaa ngi dégg? Fu bu demoon toog, sénégalais dinañ ko ne ah, lan moo tax nga dem toog nanguwaatoo ñëw Sénégal? Kaliphone, yaa dàkku duul ci Sénégal, barki Seydina Mouhamed. Kali, yaa mën a duul. Góor gu toll na yow, yow Pape Ndiaye moo la gën ale, Pape Ndiaye moo la gën retour, Pape Ndiaye moo la gën ndey, Pape Ndiaye moo la gën bàyyi, ndax moom au moins am na métier, dina toog ne ah, man lii mooy sama métier. Pape Ndiaye encaissé wu ripaas toog ci télévision bi wax de. Pape Ndiaye journaliste d'investigation la. Waa cybercriminalité, waa gendarmerie Kër Massar ñoo koy wax ay bal, parce que il est qualifié, am na diplôme yi, am na lépp lu ko war a may yoon pour waa gendarmerie ñëw di ko wax lii wala di ko wax lele. Sandria tey ci buntu place am la toogoon naan wuyaay yooyu, wuyaay yooyu, barki salaatul fatiha, billaay wallaay taalaay. Loolu noonu yëpp ci mise en scène, ñi nekk Pikine xam nañ li may wax. Loolu noonu yëpp ñoom ñoo koy tëgg ba mu dégg ba mu bañ ko waxaatee ni que Fou dinañ ko convoqué bii baa convocation bi leer na. Moo tax muy dof dof. Fou dañ koy jëli, Fou dañ koy jëli. Loolu amul demal, maa ngi ñëw. Kaliphone, nga taal sa live di duul, encaissé ripaas taxul Fou dañ koy jëli. Tubaari kàlla, macha Allah. Yaa ngi dégg? Zal Mbaye yàgg na nekk ci internet bi di lëmbe. Waa gendarmerie Kër Massar xam ne carrément kii góor jigéen la, ñu bàyyi ko. Pour yow gendarmerie dañuy ñëw rek nii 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 ne la taraw lii si yóbbu? Déedéet, demeewul noonu de. Dangaa encaissé. Yow Pape Ndiaye moo la gën ndey, moo la gën bàyyi, ndax moom au moins góor la, diiñ na, toogul di encaissé ay ripaas ci ay moroomu jigéen. Fu buñ ko woowul man ma xàcc. Lan moo tax monsieur Faye tas sëyam ba mu leen monsieur Faye bettee ci biir néeg bi, Fou ak Mame Ndiaye di laalante? Mame Ndiaye ne ko damay fay, te bu ma demee boo ma jëlewul dootuma la joxati xaalis. Monsieur Faye ne ko faalewu ma sa xaalis. Monsieur Faye ci la jëlewul Mame Ndiaye Savon. Mame Ndiaye moo fay de, moo dem, moom lañ bett ci biir néeg ba, moo Fou ñuy tëddante. Tubaari kàlla ma moo jël ay bagage am dem di chantage monsieur Faye ci xaalis, ne ko boo demee dootoo lekk, toogal nga tëj sa làmmiñ, ñu def li ñuy def. Tubaarikàlla macha Allah, affiché indo ci ku ci kaw, dawal kabooy ci suuf. Kaliphone Sall mënu laa sauver. Kali lu mu teg ma teg. Ay duulkat ngeen, te sénégalais yëpp xam nañ ne que ay fenkat ngeen. Yow sa jëkkër la moo tax mu bàyyi la. Jëkkër dina xëy rek nii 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 pour rien rien rien, monsieur Faye dem yoonam. Am naa ay enregistrement yoo xamante ne yooyu damay bàyyi ba yoon def liggéeyam, ma jël ko tegal leen ko fii. Boobu ba léegi maa ngi leen di répéter même wax bi, même wax bi, même wax bi. Li ma leen waxoon yépp gis ngeen ko. Li ma leen di wax nii dama koy wax di ko répéter parce que daf maa leer ni que Fou dañ koy convoqué. Ni mu ma leeree ne Zal Mbaye góor jigéen la, ba ñu ko doon tooñ naan ko Zalita Zalita, ni mu ma leeree woon ni que maam Joor léeg janju la woon, ba ma toog ci sama live benn jour naan leen kii dinañ ko ne taraw liis yóbbu. Est-ce que yaa ngi dégg?
Fu Pape Ndiaye day fen, jarul fay di live, jarul joxe ripaas di live, jarul encaisser ripaas di live. Toog leen di seetaan rek, toog leen di seetaan rek. Li ngeen di def nii jàllul. Dem principal tëdd faak seen xaalis rek ngeen fay bàyyi, ndax dërëm jotu leen, dara jotu leen, lu wokkul dërëm wokku leen. Li ngeen di daw xam nañ ko. Fu mi ngeen di jéem a protéger, dugg ngeen ci sëriñ si ba sonn pour tëj gémminu waa gendarmerie Kër Massar. Graissé ngeen xaalis ba sonn, jéem ngeen naa jënd Baye Fall. Mame Ndiaye Savon jéem naa jënd Baye Fall ba sonn, ñu ne ko affaire bi yegg na ci kaw, fii kenn du fi protéger kenn. Moo tax jour boobu mu toog ci live bi di duulal Baye Fall, naan Baye Fall moo ma woo téléphone, ah, naan ma dañoo soxla da baax. Fen rek lay def Mame Ndiaye, fen rek lay def. Dërëm jotu ko, dara jotu ko. Fu yoos la wubbi la day tëdd, dañ koy tëddee. Yàgg naa tëddee Zal Mbaye te Zal loolu la wax. Yow Kale, dangaa wax ba dugal sa bopp sax, duulkat bi, dangaa wax ba dugal sa bopp. Yow Kaliphone, ngeen ne da ngeen yóbbu, da ngeen yónni nit ci Zal Mbaye ne ko ndax dangaa tudd fuu. Ah, yéen leer la leen ne fuu deful dara. Loo leen di yónnee nit ci Zal Mbaye naan ko ndax dangaa tudd fuu? Wala da ngeen tiit? Xanaa xamoo duulkat dina duul, dina duul ba làmb tuunam ne bii du sama bos. Looloo dal Kaliphone instant bi, parce que seen dil boobu waru ko woon génn di ko wax ci kaw live. Nan la Kaliphone di génnee di wax si, di wax seen secret deal bi, ne dañoo yónni kenn ci Zal Mbaye, ah, di ko laaj ba xam dangaa tudd fuu wala tuddoo fuu? Yéen kay leer na leen ne fuu du góor jigéen kay, jarul ngeen di yónnee ci Zal Mbaye. Li ngeen di yónnee ci Zal Mbaye yépp, waa Sibe, waa gendarmerie Kër Massar ñoo ko gën a xam, bàyyi leen ci biir. Ñoo ko gën a xam, bàyyi leen ci biir. Man ki ngeen yónni ci Zal Mbaye, bu leen neexee ma wax leen ko nii, ki nekk ci biir kaso ba, Mame Ndiaye di ko graissé, di dem muy enquête Zal Mbaye pour bëgg xam Zal Mbaye lan la wax. Zal du leen wax gat, parce que xam nañ ne que yéen a yónni kooku pour mu ñëw di ko enquête. Yéen, pour yéen Zal Mbaye dafa dof, pour yéen Zal Mbaye dafa dof. Man ci information yi ma toog, tubaari kàlla masàlla, fay Kaliphone Sall mu leen di duulal, fay Rox Sida mu leen di duulal, fay Adamo mu leen di duulal, lu ñu teg ma teggi ko. Li ma yor ci information moo gën a diis foofu. Ñi ngeen di yónni pour ñuy dem ci Zal Mbaye luppe, ñaari nit demagum nañ ci Zal Mbaye. Kenn ki mi ngi ci biir kaso bi, ci biir Rëbës. Keneen ki ci biti la dem, dafa ñëw visite Zal Mbaye. Loolu lépp gendarmerie Kër Massar yëg nañ ko. Loolu leen di tiit, dañoo dem di laaj Zal Mbaye naan ko: ah Zal, maam sa nit la de, maam li mu la ji ji na la teraanga, sekk ngeen lu ne, lu tax ngay tudd fuu? Même boo ko xamaloon lu bon sax, waroon nga ko ko dencal. Tey Kaliphone wax na ba junju leen ci loolu. Dama bëgg ngeen di jëli ñii, dañoo tiit, dañoo tiit depuis Chine, depuis balaa ñoo dem Chine ci leen tiit. Xam nga Mame Ndiaye kañ la njëkkoon yaakaar ne dañ koy jàpp? Te kañ la ñu njëkkoon, kañ la gënoon njëkkoon yaakaar ne que dañuy jàpp fu ba ñu jàppee da baax? Yéen a ngi fàttaleku fan yooyu la ma doon topp naan ma wax ma fan nga nekk. Ku nekk gendarmerie Kër Massar moo ma ne bul ko tontu ci loolu, parce que dañoo nekk ci enquête. Tontuwuma ko ci loolu parce que dafa bëgg, heure boobu la bëggoon génn Sénégal, dem Siinam bii, dem Màkkam bii, bëggu ci dara. Annulé nañ billet bi ñaari yoon. Déggoo ma de, billet Sandria bi ca Makka annulé nañ ko ñaari yoon. Makka demu fa woon pour Seydina Mouhamed, dafa demoon juste pour ngistal. Moo tax gis ngeen li ko Yàlla fay tey. Yow doo am jàmm, doo am jàmm, doo am salaam. Li la topp moo bëri. Mame Ndiaye, ku la jege, ku nekk ci sa biir kër, mi ngi may informé, di informé waa gendarmerie Kër Massar ci seeni fait et geste. Seen billet boobu ngeen annulé ñaari yoon. Ki ma informé, informé ne tamit waa gendarmerie Kër Massar li ngeen di def yépp. Barki Sëriñ Babacar Sy, ni ma koy yëgee noonu la ko gendarmerie Kër Massar di yëgee. Dañ leen bàyyi si biir rek, toog di leen seetaan. Tey jii balaa ñu laa yóbbu principal, Dangaa nekk ci sa buntu place. Mun naa la wax scénario bi nan la demee te nekkuma woon foofu de, mais mun naa la wax scénario bi nan la demee. Dañoo jàpp sa tànk yi, jàpp say loxo, nga yuuxu naan bàyyi leen ma, ñu ngi may yóbbooti. Waxuma pour internet bi de, damay wax pour yéen seen waa kër, ngeen xam ne man xam naa li may wax, xam ne tamit waa gendarmerie Kër Massar xam nañ fait et geste Mame Ndiaye yi ñuy def yépp. Balaa ñu laa yóbbu, danga faa nekk naan bàyyi leen ma, ñu ngi may yóbbooti. Ci lañ la jàppee, dugal la ci taxi sax lañ la dugal, yóbbu la. Dara jotu la, dërëm jotu la. Ñi ngeen di yónni ci Zal Mbaye, loolu daf leen gën a dugal. Kaliphone Sall li mu wax ne enquête bi dañ ko day tuul ba kenn clôturé wul enquête bi. Enquête bi kenn clôturé wu ko ci fu enquête suit son cours jusqu'à présent. Waa gendarmerie Kër Massar ñu ngi suivre seen coup ba tey. Pour yéen nit dañuy nit bu ñu xamee ci yow lu bëri blanchiment de capitaux, blanchiment d'argent, di def ay wàllu yu salte pour am xaalis, pour yow dinañ ñëw rek jàpp la nii ci Mali Fora, pour yow day yombee noonu. Laajte woo leen lan moo tax Dabaax jékkoon jékki rek mu Dabaax mujjee ñëw ci place bi te ci kanamu Mame Ndiaye Savon la doon toog, mu wóolu ko loolu. Laajte woo leen lan moo tax. Kaliphone munoo setal Mame Ndiaye, danga koy gën a dugal, parce que tey information bi nga joxe, xanaa xamoo seeni duul yi gendarmerie Kër Massar ñoo leen gënoon xam ne di ngeen wax loolu. Ñi ngeen yónni ci Zal Mbaye noonu, kooku ngeen yónni woon ci Zal pour mu koy enquête. Bu leen neexee ma wax la turam, bu leen neexee ma wax leen ka nekk ca kaso ba demoon jour ba muy enquête Zal Mbaye lan la soloon, ak ka demoon visiter Zal Mbaye lan la soloon. Yéen a ko yónni. Zal da leen xam bu yàgg ne leen man maam duma ko waxal lu ñaaw. Ci lu dëgër laa toog, ci lu dëgër a dëgër a dëgër, te Pape Ndiaye ci lu dëgër la toog. Déggoo ma de, Pape Ndiaye Walfadjri ci lu dëgër këcc la toog. Ma kii Kaliphone duulkat bi li ko jaral tey mu taxaw kanamam gu ñaaw googu toog naan day expliquer. Yow gendarmerie Kër Massar bu ñu bëggee ne taraw lis fu da nga koo mën a tere naan dossier bi clôturé nañ ko. Yow yaa mën a fen, yow yaa clôturé dossier bi. Yow Kaliphone noo xamee ni que dafa amoon ku dem ci Zal Mbaye naan ko ndax yaa waxal lii fu? Nee naa la duulkat dina wax ba làmb tuunam ne bii du sama bos. Yow da ngay dugal maam te xamoo ko, parce que li maam warul xam nga maam dañ koo ne bul wax, dof dof lul ne dangaa dof munoo wax. Mais li maam war a wax, yow yaay toog taal sa live di ko ko waxal. Gendarmerie Kër Massar ñu ngi bind, parce que xam nañ ne lépp ñoom ñoo lay jox information bi, parce que ba ñu nekkee Chine seen deal bi ñu fa teg ba toj téléphone bi, yow yaa génnee information boobu. Dossier bi du mbirum góor jigéen ak mbirum Lela Janju kase, déedéet. Dinañ woo ba woo monsieur Faye, ndax monsieur Faye enquête nañ ko benn yoon. Monsieur Faye du góor jigéen de, monsieur Faye du dara de, parce que moom dafa dem ba découvrir loolu yépp, ci la tasee sëy bi nag dem yoonam. Mame Ndiaye Faye bëgg ñu neexalaat ko, muy kii muy chantage monsieur Faye naan ko boo demee dootoo lekkati xaalis fu mooy profité. Ci kaw lan lañ leen bett? Blanchiment d'argent mi ngi ci biir. Monsieur Faye tubaar fa kàlla, macha Allah, sa lay sa ndey liggéeyal na la sa kër baay, ndax tey jii boo nangu woon li la Mame Ndiaye proposé woon, tey dinañ la na taraw liis yóbbu. Dañ la doon yóbbu de, dañ la doon yóbbu de. Yow santal Yàlla bu baax a baax a baax ci li nga dem toog ci sa côté. Lii du jur jàmm de, lii du jur jàmm de. Maam ñu ngi ci ay tànkam bu baax a baax a baax.
Pape Ndiaye fenul, fenluwul. Li tax nga génn di araftu Pape Ndiaye naan ko dossier bi dañ koo clôturer pour lan? Yow bu la leeree ne kay, yow Kaliphone duulkat bi, bu la leeree ne que Pape Ndiaye deful li muy wax, day fen, jarul tontu. Kuy fen kay jarul tontu. Kuy fen da nga koy bàyyi rek muy fen. Yow Pape Ndiaye da ngeen koo jaral ay fen. Pape Ndiaye da ngeen koo jox mu lekk wala da ngeen koo jox mu naan? Kii Walfadjri teral ko démb tey soogay di ñëw, mu am ay diplôme am démb tey soogay di ñëw. Pape Ndiaye ba muy jàng yéen a ngi ci trottoir yi di taxawaalu. Yow Pape Ndiaye, Kaliphone Sall ba muy jàng yaa ngi ci di maral tànk Marème Faye Sall yi ak Macky Sall yi, di bind ay lettres matin, midi, soir, di ko yóbbu ci fondation yi pour ñu lay dimbali. Boobu Pape Ndiaye mi ngi jàng, mi ngi jàng lan mooy journaliste d'investigation. Kii ci ay bal la toog, dañ koy informer directement, waa gendarmerie Kër Massar ñoo koy informer directement. Du fenal maam, xalaatu ko, du fenal fuu. Affaire bi dafa am leneen lu nekk ci ginnaaw. Blanchiment xaalis bi fi muy jóge dina feeñ. Man dafa am lenn rek lu may tiit, lenn rek laay tiit, mais loolu duma ko bëgguma ko wax léegi ci côté maman, parce que am na maman ñu muy àndal ñoo xamante ne man doo leen ma gis mukk ma dugal leen sama story. Na def très attention. Man nag buggumaa wax, parce que bu ma waxee mën nañ ne da buggul mu ànd ak kii wala buggul mu ànd ak kële. Du loolu. Man damay am ay information yoo xamante ne mooy loolu. Na def très attention parce que lobby bi ci ginnaaw dafa yaatu, lobby bi dafa yaatu torop. Instant bi dinañ def le tout pour dugal ko ci affaire boobu noonu nga xamante ne bu ñu woowee ñee par force dañ koy woowaale. Loolu nag man tiit naa ko lool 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 lool, tiit naa ko, tiit naa ko de. Ñi nga xamante ne bokkuñu woon ci foiru tabas, ci foiru koritem bi, ñu ñëw di ko jàppale, jàppale loolu ci foiru tabaskeem bi. Ah, yàlla na jur jàmm, yàlla na si Yàlla def ndox bu sedd. Wax fa dëgg neex Yàlla. Yàlla na ko Yàlla defal jàmm bu bari. Man nag duma si wax, duma si wax de. En tout cas yéen sécuriser leen seen Lala Question bu baax a baax a baax, te xam ne instant bii maam du nangu daanu mukk di daanu moom kese. Ñi nekk ci ginnaaw maam du ñu nangu daanu mukk di bàyyi maman vulgaire ci game bi, ci internet bi nii muy lëmbe moom kese. Defal très attention maman, soxla woo woon kenn pour mu lay organiser sa foire. Toi seul, tu pouvais organiser seul foire bi, parce que jàng nga, tu as fait les bancs. Cheikh Ibra est derrière toi pour ça. Tu avais besoin de qui? Personne. Man damaa mer de, damaa mer, billaay damaa mer torop, mais munumaa wax. Damaa mer torop, mais munumaa wax. Maman, elle n'avait besoin de personne pour organiser foire am bii. Maman, jàng nga, am nga say diplôme, mënoon nga defal sa bopp sa foire pour sori lu bëri, daw lu bëri, parce que ñii lu ñu daanu ñoom kase, faaw ñu laaxaale la ci. Waxu góor jigéen ñi ba mu génnee ñu tudd ci fuu, dañoo fay rox su mu génn ne Cheikh Ibra tamit góor jigéen la. Ba ñu xamee ni que loolu jàllul, dañuy ñëw di la bëgg-bëgglu, bëgguñu la, dañ la bëgg daaneel. J'espère que nag di nga def très attention te doo nangu benn xaalis boo xamante ne dañuy ñëw naan dañ la koy jàppalee wala dañ la koy dolli ci foire bi, après ngay fay par nànk-nànk. J'espère que doo ko nangu. Looy doyee ku lay jàppale ci sa foire? Kan moo la mën a jàppale loo xamante ne yow mënoo ko defal sa bopp? Autorisation yi lay ñaanal, kenn nga ci internet, nit star nga ci internet bi. Boo taxawee ci internet bi wax ak Jomaay, ñun ñii ñu taxaw taf Ousmane Sonko, taf Jomaay, ne ko monsieur le premier ministre Ousmane Sonko, Sonko Manding moo di tubaari kàlla, président Diomaye Faye, suñu laalaake su daa soxla autorisation bi, dañ la koy may. Parce que Ousmane Sonko ak Jomaay luy doxal seen réew ci lañu ci la ñuy dox. Bu ñu gisee ne benn maman vulgaire day doxal économie réewam, mais dañ lay jox autorisation. Yow kan moo la mën a lijjantil autorisation boo xamante ne yow mënoo ko amal sa bopp? Ci loolu la ñuy doxee ci sa mind, ci loolu lañ lay jéem a bluffé, ci loolu la ñuy jéem a tëjee say bët, def li ñuy def. Barki Sëriñ Babacar Sy, bu ñuy daanu ñu lay tëj ci kaso bi. Billaay wallaay taala. Te boobu duma ci wax, sama saram nday du ci nekk, sama yoon du ci nekk, parce que man ñun duñu sa yaay, duñu sa papa. Lenn la ñu mën, ñu teg la injustice, ñu génn wax si. Ñu teg la injustice, ñu génn xar si suñu tànk tubéy ba ñu may la jàmm. Mais waroo nangu kenn mu ñëw nan dalay jàppale. Góor jigéen déguisé yeeg léeg-léeg jànju yeeg ku ne ñëw nga na ku ñëw bëgg bokk sa stand, ne ko alhamdulilah rabbil alamin, fayal 300 000 nga ñëw bokk. Mais bokk ci di la jàppale naan ci organisation, pour lan ngay nangu loolu? Beaucoup de masques vont tomber, te bu ñu daanoo day fekk mu trop tard, dañuy daanaale mama, parce que jéem nañ koo jaar ci mbirum góor jigéen ñi. Xam nañ ne mama du lele jànju, xam nañ ne jëkkëram du góor jigéen. Donc ci blanchiment de capitaux yi foofu lañ ko mën a jaaralee. Man j'ai mal, le mal est profond. J'ai beaucoup d'informations, mais am na yoo xamante ne bugguma, mënuma toog fii di ko wax, mënuma ko wax. Donc yéen ñi nga xamante ne mën ngeen wax ak moom, dee leen koy bind ci ay commentaire am. Moom day lire commentaire. Moo tax sax boo leen xoolee ma damaa gëj sax ci live bu mama, dematuma fa. Su ma gisee daal loo xamante ne def nañ ko mu nekk ci internet bi mu ñaaw, dinaa ci xar sama tànk tubéy ba ñu may ko jàmm. Mais live am dematuma fa, sama yoon nekkatu fa, parce que ñi fa nekk bëgguñu ko, dañuy mbubboo. Gis nañ ni que Korité bi elle a réussi toute seule. Korité bu réussir bi, kan moo jàppale mama Jojo Gloskin? Da ngeen gis kenn ku dem naan da koy jàppale ci ay réalisation? Gisoo leen ko. Jojo Gloskin dafa may kanam kenn mu ñëw naan da koy jàppale ci ay réalisation. Pour lan mama di nangu loolu? Elle ne doit pas accepter ça. Bokk na kay, bokk na de, y a pas de différence. Kii naan ma bokkul, Maman Vulgaire ak Jojo Gloskin à ce stade là amuñu différence. Elles sont tous les deux des chefs d'entreprise. Elles sont tous les deux des chefs d'entreprise, amuñu différence. Jojo am na fulla ak fayda boo xamante ne même buñ koy jàpp, moom jëkkëram la ñuy boole, kenn du ko dugal te kenn du ko jàpp sax. Wax dëgg Yàlla, ndax nekkul ci lenn loo xamante ne lu bon la. Mais dama leen bëgg a wan ne mayul kanam kenn mu ñëw naan daf koy jàppale ci quoi que ce soit. Mame Ndiaye du daanu te daanelewul Maman Vulgaire. Li ma leen wax, Mame Ndiaye jour bee dégg ngeen mu toog di remercier benn nit, gis ngeen ko mu toog di remercier benn nit. Mame Ndiaye du daanu moom kase. Li tax mu jëloon audio yooyu yónnee ko Kaliphone ci waxu mbuur bi boobu bëggoon na. Non, yéen vous n'avez rien compris. Man ci politique laa nekkoon. Man damaa guerre ak Macky Sall, guerre ak Ousmane Sonko, ba mujjee nekk ak ñoom xarit, ba Macky Sall recevoir ma. Kon xam ngeen ne man du ma n'importe qui. Man damay am information ci ay renseignements généraux, damay am information ci ñu bëri, ñu ci bëri samay xarit lañ. Damay xam loo xamante ne ñëwagul. Damaa am longueur d'avance bu bëri. Fuu ba ma koy tudd, kenn ñemewu ko woon tudd ci internet bi. Ba leen waxee waxu fuu, lan ngeen ma wax? Dangaa bañ Mame Ndiaye moo tax ngay tudd fuu. Ma ne leen ah, ci la rox si daa xam nga moom yëgul li xew ci réew mi. Man damay dugg Sénégal di génn te kenn du ma gis. Dañ koy yéex a jëli pour bëgg plus d'information ci fuu ak Mame Ndiaye, parce que toppee wuñ leen yëfu góor jigéen kase. Kañ ngeen di comprendre loolu? Na moytu, billaay maman, na moytu, na moytu lele yi. Lele yu bari ñu ngi ci wetam ak góor jigéen yi ñu ngi ci wetam. Maman benn góor jigéen raxu la woon, baaba dong nga doon àndal, te baaba du góor jigéen. Ak géwal boobu noonu nu mu tudd, bindal leen ma ci commentaire yi. Géwal boobu, géwal boobu di topp Maman Vulgaire. Jigo, jigo ku baax la, baaba ku baax la.
Ñaar ñooñu rek mënoon nga leen topp def sa foire Korité mu réussir, tu as réussi toute seule. Mame Ndiaye loolu dafa gën a perturbé, mu yónni ay pion ci yow ne leen dem leen pour ngeen jàppale ko, ngeen xam ay faits et gestes am, ngeen xam moindre détail yi. Jigo ku baax la, baaba ku baax la, borom doom ji nu mu tudd sax, kan mooy borom doom ji, Maam Waalo, kooku ku baax la. Ñooñu rek doyoon nañ ko, mu jël ñeneen ñi nga xamante ne ñoo bëgg liggéey nekk ci internet bi ak Rema business. Non, Rema participante la, kooku mooy loolu, xarit kase liyewu leen, liggéey da tamit daf leen boole. Yaa ngi dégg, Rema xaritu maman vulgaire la, xaritam la, mais maman en dehors de xarit moo Rema dañoo sekk business, parce que tey jii nii def na foire am, Rema ñëw nekk participante. Rema ku baax la, yàgg na ak maman vulgaire, kooku liggéey moo ko intéressé, dugg ci détail. Mais dama leen bëgg a wax ni que soxlawul woon kenn. Gis ngeen waxu foire bi, waxu foire tabaski bii bu amul moor. Xam nga chaque jour dama leen koy wax, ngeen yaakaar ne damay kaf, du wax ji du léegi de, ba foire bi passé. Eh, ay maman bu xamoon li ma xam, dina ci génnee ñii ñëpp foire foiram, def li muy def, ànd ceeg jiga ak baaba ak jëkkëram. Jëkkëram sax nekku ci, mi ngi dans l'ombre. Tubaarikàlla macha allah. Bul dugg ci yenn yi. Man boo gisee duggatuma ci sa live maman vulgaire, parce que man bugguma injustice. Sinon dinaa def léegi, dinaa wax loo xamante ne waruma ko wax. Maman du dof, d'accord, mais gis nga noonu buy ñëw ci yow, xam na ne carrément tu n'es pas bête. Day ñëwee noo xamante ne ñëw jàppale. En tout cas tóob yi bari nañ, tóob yi bari nañ ci wetam. Lii nii dañ ko fiy liveaat, dañuy toogaat naan ay bu ñu yëgoon kii bu ko jegee dañu koy naan bul ko jege, dinañ ko waxaat. Vu que man lu ma wax dans 5 mois, 6 mois, 7 mois day ñëwaat, te bu ñëwaatee day metti. Na def attention rek, man loolu laa ko mën a wax, te xam ne xaritam du nangu daanu moom kase, parce que ñoom ñaar démb la woon, ñoom ñaar démb la woon. Maam du nangu mama concentré wu ci jàmm, liggéey, avancé, du ko nangu, jaral na ko bakkanam, du ko def. Man nag tudd ma turu kenn, ku ma tudd ma toj sa cottu ndey. Voilà, bu mu wóolu kenn. Ku baax du fase jabar. Kii naan diw dafa baax, ku baax du tas. Ku baax, góor bu baax du tas. Ah, kii baax na. Yéen daal nit ku ree rek ngeen ne dafa baax, nit ku présent benn ñaar ñett rek ngeen ne dafa baax, loolu mooy gentillesse. Vous connaissez pas la vie, yéen génnoo leen, ah, yéen xamoo leen yéen nii, ah, yéen vous avez besoin de conseil, ah, vous avez besoin de coaching. Soxla ngeen ku leen coacher. Dee leen may woowee coach Awoush. Yaa ngi juum, musuma juum, sama xarit bi, musuma juum. Li may wax ay lu ma xam la, te ku ma ci porté plainte ma génnee preuve bi tax ma wax la lii, teg ko ci ko. Même bu ma tudd sa tur, boo ma porté plainte, barki salaatul fatiha, damay wuy si te damay génnee preuve yi tax ma ne la lii ak lii ak lii. Lan moo tax maam ba léegi mu génn ci waxu plainte bi? Maam bu ñëwee Dubaï pour man kase, man kase, du ñibbi, du ñibbi. Lan moo tax Rox jógewul Allemagne ñëw portel ma plainte boppam, mu batale maam, bëgg dugal maam?
Parce que dafa bañ Maam Ndiaye, bëggul Maam Ndiaye. Kali dañ koo fay rek, ripaas la encaissé rek, génn di duul. Instant bi sympathie la bëgg ak nu mu tudd sax, sympathie la bëgg ak victimiser wu. Yéen a ngi dégg, Kali dafa bëgg victimiser wul Sandria, moo tax mu génn naan mi ngi hôpital, dafa dem pour noppaleek xawma lan ak lan. Dara jot ko, dara jot ko, dara. Lii man maa leen ko wax, dara jot ko. Fii buñ fi ñëwaat ye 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 ye, ba ma fiy wax waxu fu, ñaata nit ñoo ma wax ni que damay dul? Ñaata nit ñoo ma wax ne que damay fen? Foire bi man bu ma sañoon ah mu def ko moom kase, réussir comme ni mu réussiree ci korité bi mook waa tim laalaake. Ñooñu rek mënoon nañ koo def, waa tim laalaake rek. Bu amee ren kii nu mu tudd sax, kan moo may woon yi, bu amee ren des demi tête ci wet bi, am tubaari kàlla macha Allah, am awa bëgg fàllu ci wet bi, am mimi ci wet bi, am keneen ak keneen ak keneen. Est-ce que yéen a ngi dégg? Bu amee ñooñu rek mënoon na def tabaski wam ci jàmm, soxlawul kenn. Moment jàng na di. Ah, business la kon, Yàlla na si Yàlla wis ndox bu sedd guy. Man de waxuma dara ba tey, damaa ne rek na def attention. Yaa ngi dégg, damaa ne rek na def attention. Kii la moo tax mu ñàkk jom. Kii waxuma ko mu bàyyi ma, kii waxuma ko mu génn ci man te Yàlla tax.
Asalaamaaleykum.
Ah yéen, man xoolal internet bi, yéen laay waxal. Kii damaa bëgg mu bàyyi ma.
Asalaamaaleykum.
Tontu leen ko, man de fayuma ko, xaw ma kan moo yëg.
Oui, Awoush, mon amie, ma jumelle, comment vas-tu? J'espère que tu vas bien. Je vais chercher ton cœur. Si tu la portes ailleurs, même si dans tes bras, je recherche ton âme. Waa Awoush na dëkk bi yëngu na nag, nañ wax ci kaay. Ay! Barke Alxuraan.
Dañuy poos suñu xuloo bi tuuti, wax ci aali kala ji.
Man xuloo ma. Yaa xuloo de, sama yoon nekk si, man xuloo ma.
Mimi, est-ce que xam nga ne dëkk bi yëngu na ba mooy deux?
Laa ilax, dégg naa am na ko xam nga fan, dégg naa ñu koy dëpp ko dippi.
Te waxuma loolu de Mimi, balaa ñoo ñëw ci waxu fan bi, Kaliphone duulkat bi dafa wax lu am solo. Nee na am na ku ñu yoon ñun am na ku ñu nee na moom ñoom am nañ ku ñu yónni ci Zal Mbay. Mu Zal Mbay ne leen non, man maam sama xarit la, duma ko wax lu ñaaw. Est-ce que xam nañ ne que Zal daf leen teg
Foofu laa bëggoon a siif Awoush.
Ñëwal.
Ku xam Kaliphone xam ne Kaliphone dulkatu mbarakata la. Te tous les moyens sont bons pour couvrir kii di Sandria, pour wane ne Sandria n'a rien à voir avec ça. Moo tax ñuy duul naan am na ko dem visite mercredi ba mu duggee. Mais yow fii la taxawoon naan man xam naa sëru Pape Medina, xam naa diw, xam nañ géem ba ñuy joué. Weccat lañ leen di neexal, ñuy jaar ci xelu Sénégalais, yaakaar na ñun ay groupe bu xar lañ daal. Boo waxee benn information dañ koy enregistré ni dëgg la. Kali duulkat la. Repasse ba ñu koy neexal ci suuf moo waral muy créer des scénarios, di créer ay loo xamante ni dara amu ca, pour duul gëmloo ni ñu Sandria ma dem ca principal di dëpp ko dippi, jaaxal docteur ya. Docteur ya dégg naa dañoo naaw, infirmière ya naaw, ñooy piqué, dégg naa balekatu duus ak balekatu hôpital yi ñëpp fàq nañ ay Sandria. Léegi nag Kaliphone Sall day fen gis nga Zal Mbaye téléphone am moo feeñal fu téléphone bi ci jëmmi boppam a déjà parlé. Les gendarmes duñ taxaw naan waaw diw tudd na diw rek, xaar ñu dem tudd ñu jëli diw. Déedéet, parce que am na lu ko inculpé. Li takkal Dabakh, takkal Zo Balde, moo takkal kii di fu, te tôt ou tard dinañ ko woowu ci.
Mais kii dem naan ay damay visite mercredi pour naan ay genre nee na déedéet waxu ko. Ay duul la. Ma ne la repasse bee tax muy duul, waaye fi la ñuy fekk.
Mais sénégalais yi xam nañ ne Kaliphone ripaas bee dugg rek moo tax mu wër di fen. Te gis ngeen fu toppee wuñ ko mbirum góor jigéen kese. Li tax waa gendarmerie Kër Massar di def ndànk, parce que blanchiment d'argent bi mi ngi ci ginnaaw.
Ay Awus, noo ko xamee?
Ah, yow.
Awus, est-ce que Awus xam nga ne kii ci camp pénal la jëm? Sandria camp pénal la jëm. Sandria docteur yi dañ koy piqûre rek nokk ko si camp pénal. Camp pénal la jëm fu mu ne nii. Maam Ndiaye di nga
Ay kayitu dof la bëgg.
Déedéet, camp pénal la jëm. Ndaxte nag bul fàtte ne Bayrab jaan ba ca 2005, Bayra jàmm ca xale ba ca Pikine fa tubaarikàlla dañ ñu ko choisi. Waaye nag Awus kiti nag wax dëgg Yàlla, ban sëriñ tamit moo naan la bayra bi prison ba accident? Ban sëriñ tamit? Ah, ban sëriñ moo naan la bayra bi accident wala kaso?
Mimi, est-ce que xam nga ne dama lay jox benn exemple tey jii nii? Non, duma ko jël exemple sax si yow, mais tey jii nii benn nit mën na nekk ci mbedd mi, nekk ci trottoir bi, sonn bay bëgg a dee, gis benn affaire, ñu proposé ko affaire xaalis, affaire xaalis bu ñuul, ne ko mën ngaa am xaalis bu dul jeex, mais 2026 ci la xaalis bi di yam, say problème commencé, di nga dee baa nga dugg ci kaso à vie. Te dañ koy nangu parce que dañuy sonn. Pour yéen gendarmerie Kër Massar dañoo toog nii rek di focaliser wu ci affaire góor jigéen kese? Déedéet.
Wàllum blanchissement d'argent la ñuy toppee ndaw si. Ndaw si wàllum blanchissement d'argent lay demee camp pénal. Xoolal, day dem camp pénal. Yàgg naa ko fay wax nañu naan Mimi dangaa soxor, mais ndaw si ci jëmmi boppam dina baagante ba tas ni mbàkk, ndax xam naa ne mos li koy dal nii ay maam.
Mimi.
Ay Sandria.
Mimi, tey jii li tax waa ndaw si Sandria di dof dof lu nii, parce que est-ce que xam nga ne boo amee ay kayitu dof, même boo taxawee ci kanamu procureur dalay libéré, dalay may liberté provisoire.
Déedéet nag Awus, xaaral ma wax la, dof buy dóore wuy ma, dof boo xamante ni comme par exemple dalay fekk nga toog, comme par exemple man ma toog sama mbedd rek di lekk sama crème, dof ba fekk ma xaañ ma yet rang, ma yóbbu ko police. Bu demee kanamu procureur dañ koy libéré, yóbbu ko hôpital, piqûre ko, parce que dof bi day dóore. Mais dof boo xamante ni fa tubaarika la dóore woo, màtte woo, gàjje woo, defoo dara lu dul xëy xëy suba rek.
Mimi.
Waaw.
Dañoo changé loi boobu ci Sénégal.
Looy wax ni?
Billaahi, gisoo Azoura Fall? Xaw ma ndax xam nga kuy Azoura wala.
Waaw, moom mais dañ ko internet ci hôpital Thiaroye, dañ ko internet foofu.
Libéré nañ ko. Azoura génn barki demoo Njaay di dawal ba fël fa benn xale. Ñu libéré ko ci instant.
Déedéet, yóbbu nañ ko hôpital Thiaroye, fa lañ ko teg.
Génnaat na.
Waaye looy wax ni?
Azoura de instant moo ñu ëpp liberté. Azoura doful, jinne jàpp ko, dóorewul, mbéjewul, deful dara. Mais bañ ko jàppee dañ koo lijjantil ay kayitu dof, ba mu taxawee ci kanamu procureur dañ koo libéré facilement. Maam Ndiaye kayit yooyu lay lijjanti instant bi, moo tax muy dof dof loo di daanoog ñu koy jàpp. Tey ba muy génn ci place bi dañ koo jàppoo quatre pat, ñii jàpp ci tànk yi, ñii jàpp ci loxo yi, ñii jàpp ci loolu. Loolu noonu yëpp dañ koy filmer ñoom pour mun koo yóbbu ci kanamu docteur ne ko état wam moo ngi nii, ñu mun koo jox ay kayitu dof.
Kon de Sénégal tamit.
Pour nga xamante ne blanchiment de capitaux bi bu ñëwee, barki Seydina Mohamed.
Waaw, tamit nag Awus nag ak preuve yi ñu am yëpp, mu nekkoon dans des très bonnes conditions, naka lañ jàpp entourage am rek mu commencé def Xanaa tamit en waaw.
Non, non. Tubaab xamul loolu, Mimi. Tubaab xamul loolu de. Moo tax ñu naan tubaab kayit la xam ak preuve. Tubaab boo indee kayit rek moom li mu gis faalew ko moom li muy
Mais Awus, ma laaj la, mais prison camp pénal am na ay dof yu fa nekk, am na ay détenus dof yu fa nekk, te lu tax libéré wuñ leen? Am na koo xamante ni ku siiw la, ku siiw, buñ ko jàppee ci affaire xale yi doon dee, dafa dof complètement ci prison bi te ñu ngi ko fa garder ba tey. Moom naka la gënee ñooñu ba ñu koy jël naan waaw ay kayitam moo valide? Léegi dof yi nekk camp pénal nag.
Mimi, Sénégal dafa am par yenn saay kumba am nday ak kumba amul nday. Yaa ngi dégg, boo yoree tuuti weccet
Man
nga def dafa bëri de. Boo yoree tuuti weccet, am na ñoo xam ne nag dañ koy nangu, am na ñoo xam ne duñ ko nangu, Mimi.
Mais y a des gens yoo xamante ne billaahi wallahi taalaay dañoo dépressif ba yàqu te ñu ngi ci kaso bi di daanu ay rab, dañ leen di piqûre chaque jour, di leen jox ay doomu nelawal juste pour ñu calmer wu, te ñu ngi ci prison bi te kenn génnewu leen, kenn newuñu leen dem leen ngeen toog ndax nangam ak nangam. Waaye li nga wax la nag, long bras long la ak connexion ak kumba ndey kumba amul ndey.
Très bien, waaw, loolu la de, parce que ñu bëri ñu ngi ci kaso bi dañoo dof, mais yoruñu lu ñu lekk, seen parents yi yoruñu dara, amuñu lu leen defarale ay kayit. Même kayitu dof yi am na yoo xamante ne ay lijjanti la. Sandria li muy def nii yëpp taxaw ci internet bi naan C'est moi Sandria. Loolu noonu yëpp dañ koy dugal ci clé USB, def ko dossier, tubaari kàlla, yóbbul ko docteur bi ne gis ngeen dafa instable mentalement, dugg na fii, génn na fii, lijjanti jaar ci suuf. Loolu koy Diomaye ak Ousmane Sonko ñoo ci war a jug rek.
Alxuraan du dox, maa la ko wax. Man la Mame Ndiaye mii camp pénal la jëm. Xoolal yii nii ngay def nii, xoolal gis nga yow procureur di ko xanaa da xamoo ko. Procureur di ko gën a sadik ci lu Yàlla sàkk. Doxewul noonu de. Da nga yaakaar ni daal procureur bi benn dof bu toog la nii rek, lu Yàlla xam doy na. Bokkut ak yee nga xamante ni mooy loolu du dox. Parce que dañ fay gis yoo xamante ne ba taa mais bu fekkoon ne que temps yi mu yoree xaalis bi di dem Chine, di dem ay Dubaï, daan na daanu de temps en temps. Mën nañ ni moom même bi mu amee alal bi rek daan daaneel. Yaa ngi may dégg, Awoush? Mais ku nga xamante ne bi mu amee alal musul daanu, bi mu amee alal musul am malaise, bi mu amee alal di dund, di dem Chine, di jënd ci alal yi, di jënd ci oto yi, di ñëw di battre ay millions, musta daanu, musta am rab. Nga bàyyi ba ñu commencé jàpp sa entourage ci wàllum góor jigéen ak wàllum blanchissement d'argent, say rab commencé dikk. Procureur bi du doxee loonu. Ma ne la dafuñu dina jàppale ku nekk am nga TikTok di seetaan, da day dem na moroomam yi demee lay dem. Kon xanaa kon ñëpp dem uti ji kayitu dof. Kon ñu ñuy dagg saaga ne ci TikTok bi nañ wàcc Sénégal uti ji kayitu dof te commencé daanu ci suñu live bi, ndax bu ñu wàccee Sénégal ñu yóbbu ñu fan utal ñu ay kayit, ndax ñu mën a libéré wu di mën a dagg saaga ne ci TikTok bi ni mu ñu neexee. Nañ waxante dëgg. Ça ne se fait pas. Ah, kii dañ ko war a noq camp pénal, day dem, parce que blanchissement d'argent bi ak yeneen ak yeneen, parce que dafa jàppale ay góor jigéen, daf leen a téye ay entourage góor jigéen kase kase la am. Ay góor jigéen kase ko wër, moo tax jëkkër ja fàq ne tëppët ba fa dàll, ba fa dàll ye, ba fa yëre ye, ba fa lépp. Looloo waral jëkkër ji daw, parce que da koo bëggoon dugal ci lii place fu comme ça fu ni mu nekkee nii, noonu la ko jëkkër, noonu la bëggoon def Moussa Faye. Moussa Faye ne ko
àll ba koy wax sànq Mimi fekkeew ko, xam nga ba mu koy wax sànq Mimi fekkeew ko, Mimi continuer.
Non, al billahi wala taala, looloo tax Moussa Faye daw. Ba tey Moussa Faye tuddul maam, waxul lu jëm ci moom, waxul nangam ak nangam. Lii moo tax ma ba ko ŋaangu si, parce que xam na woon ni que kii bu toppee jabaram ci guuta gi tey ji ñoom ñaar la ñuy boole di convoquer seen maam. Place fu exactement nii moo naroon a nekk place Moussa Faye. Mais Moussa Faye loolu la xam te am ay mbokk, ndeyam boot ko fa mu ko war a bootee, mu bokk ci famille bu baax, ñu ne ko génnal ci kii, mu génn ca nag déggal ndeyam ak baayam fa tubaari kàlla lii la. Mais nag kayitu dof du fi amee tey, du fi amee ëllëg. Mu dem faa nag, dem pavillon ak dem feneen ak feneen a ci yem. Waaye yow mu naan day dof dof daful dina daw.
Monsieur Faye yaayam intellectuel la. Gis nga affaire bi ba monsieur Faye di daw ñaata at ci ginnaaw la? Est-ce que du 2 ans, xaw ma 3 ans. Monsieur Faye lii la gisoon parce que dañ koo bëggoon dugal ci lobby blanchiment d'argent ak lobby góor jigéen. Yow ci Sandria jëkkër ji sax da doon làmbaatu monsieur Faye. Xanaa monsieur Faye kay dafa am kii rek, dafa nekk nit ku baax rek. Sinon jëkkëru Sandria da ko doon tëddee tubaari kàlla masàllaa.
Waaw, dégg naa fu la def, dégg naa fu dafa tëra di woon, dégg naa day jékki-jékki bërëngu rek ñëw tafu Moussa Faye. Ah, Moussa Faye di jékki-jékki na loxo yi may raay maam, sa loxo yi wow na, sa loxo yi ma ne loxo yi maçon.
Nekku fi de, dama koy wax sànq.
Dëgg la.
Nekku fi.
Dëgg la. Dégg naa Moussa Faye day naan maam sa loxo yi wow na, loxo yi maçon la, xanaa da ngay def journée maçon doog a ñëw jàmb. Dégg naa ndekete loxo yi góor la. Naka la ni ko niib rek gis loxo yi wow koŋ bu ànd ak sidit ñuul kukk, mu ne lii lu mu doon, ni ko waraj sànni. Dégg naa jël bagage sa daw. Wër na Yàlla, nii la fa demee.
Dafa trop kii, mënu ma xoo mere ñaari fan te xoolal mere bi yëpp moom rek laay seetaan, moom rek laay seetaan.
Barke Alxuraan, sama semel nga nag, man mënu ma laa bàyyi, sama bàyyee sa duma la ba. Barke Alxuraan.
Li Mimi di wax nii, xam nga sànq maa ngi leen ko doon wax, mais vu que moom dafa neex da koy transformer en comédie. Bari Seydina Muhammad, nu muy wax nii dëgg bu wér péng la. Monsieur Faye ci boppam dañ ko doon làmbaatu. Barke Alxuraan, moo tax boo leen seetloo fee bi daawul ànd ak Maam Ndiaye ak fu pour dem Dubaï wala Chine.
Dëgg la.
Dafa bañoon pour tukki parce que bu demee jëkkëru Sandria da ko doon nekk di ko làmbaatu.
Oh.
Billaay wallaay.
Moussa Faye trauma la dund, trauma. Moussa Faye traumatisation.
Monsieur Faye dafa traumatisé de Mimi.
Oh ndeysaan, yërëm naa ko, moo tax fu mu nekk nii daw na tippet, fàq na daw.
Te ba muy amee tànk.
Billaay wallaay taalaay.
Te xanaa xamoo Maam Ndiaye daf ko doon chantage naan ko boo demee xaalis bi doo ci ñam, xaalis bi day gën a yokk, dugg na fii, génn na fii, lobby bi dañ may gën a jox, ñi nekk sama ginnaaw dañoo am doole, dañ may gën a jox xaalis.
Waaw.
Genre affaire yooyu, xaalis bi day gën a yokk, day gën a neex. Monsieur Faye ne ko faalew ma sa xaalis, faalew ma sa dara.
Dégg naa Moussa Faye tamit dégg naa ñàkkul de, dégg naa nekkuñu pauvre pauvre ñooñu, mi ngi sant Yàlla.
Mimi, monsieur Faye yaayam moo am xaalis. Monsieur Faye namul dara. Namul dara.
Ay Sandria mi am na fit.
Ay Sandria moo am fi.
Sandria de fitam.
Xoolal, ma wàcce rek, bàyyi duyo bi, am na loo leen fàtte, ma tegal leen ko. Ah, pour ma wàcce rek, ndax duyo bi bëgg ma koo yàq.
Ñëw.
Mimi, Adja Mimi mu sell mi, ma ziar naa la ajaratu.
Waaw, alaaji di jëf, maa ngi lay nuyu.
Léegi xam foo leen fàtte pourquoi Moussa Faye après mu nekk mu sori ko, daal di dem ibbi boutique. Loolu rek laa bëggoon naa, loolu rek laa bëgg ngeen xalaataale ko. Dem naa.
Ubbi na boutique foofu la di jaay yëre góor. Dafa mujjee dem ubbi boutique am di jaay yëre góor. Dem na fa sax moom mii ci inauguration ba, dem na fa ma Sandria. Dem na ca inauguration ba ba toog fi Moussa Faye di encaissé ca keesu gestion dem na ba toog ba filmer ko nii. Waaw, fekk Moussa Faye ca ginnaaw, man maa ngi dégg su way Souleymane bi ne ko dem naa, ne ko dem naa.
Mimi.
Balaa jant bee ma yaakaar ne Souleymane ay way, ndekete Moussa Faye toog ca wet ga di yaakaar ak Sandria naan ko dee ko dem naa, ma naan kuy animé foofu, kuy acapella, ndekete Moussa Faye, waaw.
Eh Mimi, loolu avant monsieur Faye di tas la.
Ah, wax nga dëgg.
Monsieur Faye ba ko fuul, astafurlah, ba ko jëkkëru Sandria la commencé làmbaatu, ñu bëgg koo dugal ci mbirum góor jigéen yi.
Waaw.
Ba mu xasee ba ne tir wan ginnaaw Sandria, tuddatul Sandria, bëggatul gis Sandria. Xale biñ koy, xale bi mu yaakaar ne moo ko jur te juru ko sax, te xale bi sax da koo téewaale. Moom monsieur Faye daa yaakaar ne moo jur xale bi, ndeysaan, mais loolu sax amul problème. Ñaari doom yëpp la fàttee. Dañuy ñëw vacances rek de temps en temps ci seen yaay. Mais le comptoir boobu noonu nga gis, monsieur Faye tijji na place ba ko ba muy sëy ak Sandria.
Ah, monsieur Faye maanaam porte de sortie la utoon. Maanaam ubbi ci boutique, mettre ci boppam dans les très bonnes conditions, am ci lu mu jàpp, doog a porte, doog a sortie.
Très bien.
Moo am xel de Fatou Bari.
Très bien. Monsieur Faye dañ koo bëggoon dugal ci ay mbirum góor jigéen, bëggoon koo dugal ci ay blanchiment d'argent. Loolu moo tax sëy ba tas. Dafa doon dem Chine, di dem Dubaï, di ànd ak Sandria ak ki nekk tey jëkkëram. Ñu jàpp ko di ko làmbaatu, kii bu dugalee ci kanam, kee dugal ci ginnaaw. Monsieur Faye nag loolu xamu ko, xamul luy loolu, mu génn ci affaire bi ndax.
Waaw, ay man yàlla mi ngi sàkk.
Mu génn ci.
Allahu akbar. Waaye nag fu mu fatu li ma la wax rek, tere mu te bàyyi mu gis fu mu nekk nii, ba mu doon jot millions yi ca ba muy bees, fa tubaarikàlla, nit ñi wër ko, muy dem Chine, di dem Dubaï, di jënd ci oto yi, maa am lii, maa am laa, fëgg dënnam. Ah waa, les conséquences nag mi ngi ni, tu dois payer les pots cassés nag, ma chérie. Man naa conséquences yi danga koy subir, mais nag nee naa la nag alalu saytaane boo ko jëndee ndax ah jaayee ko sa àllaaxira, ah bàyyi yàlla fële topp sayaatin, fii rek ngay mujjee, fii kase ngay mujjee ci tooxi duna rek yoo xamante ni boo gëstoo doo gis kenn, yaa cay wéet. Wallaahi lazim. Léegi nag fu mu ne nii jëkkëram ji nag ci la dañ koy convoqué. Ah, ñu ngi naan ay Pape Ndiaye li mu wax ak nanga muñ ko, dañ koy convoqué, fu day dem.
Est-ce que xam nga ne tey jii nii monsieur Faye bu toogoon ci sëy bi ba tey, nangu mbirum góor jigéen boobu, est-ce que xam nga ne tey jii Pape Ndiaye fi mu toog ci Walfadjri noonu nekk fu monsieur Faye lañ koy tudd ama ko.
Dëgg la, su boobaa dañ naan ma kodd jëkkëram lañ. Loolu laa wax, nee naa la position bi fu taxawee tey jii, bu fekkoon ne monsieur Faye mi ngi ci relation bi ba tey, fa lay nekk nii fa lay nekk.
Ah, ñoom ñëpp am xaalis, ñoom ñëpp lobby bi daf leen doon fay par fin du mois.
Waaw.
Jëlal leen fu ñu nekk, jox leen oto, ñu nekk ci jàmm. Kee moom li ko sonaloon mooy suus, suus moo ko sonaloon, moo tax moom dof la, yëgul li.
Suus bi nag moo ko jàpp nii. Est-ce que xam nga ne suus bee ko yóbbu hôpital Fann?
Mais moo ko jàpp di.
Est-ce que xam nga ne ba mu demee Chine suus rek la fa nekkee? Ba mu jógee Màkk, jógee Dubaï, ba mu demee ba Chine daa suus ba tas ni mbàq. Barke Alxuraan, xanaa gisoo ko bi mu doon way kii yaana bande bi, xaaju bët yi mënoo woon ubbeeku.
Waaw.
Gisoo ko parce que dafa xaay overdose, maanaam dafa yéeg boobu mu ngi ci yeneen level, yaa ngi ci yeneen level, am na lu mu jël.
Ba mu taalee live bi, ba muy wanee li mu doon tux noonu, tayatu ko.
Ceet, allahu akbar.
Ba mu koy wane tayatu ko woon, daf koo wane ba pare doog a sentir erreur am, ci la ne yii man de def naa erreur, ci la puusalee affaire bi ci beneen côté.
Déedéet, déedéet, yow saxaaru cigarette si moo ko coroxaan de, mu doog a daw. Da doon wax naan ko waaw, dégg la, man sama jëg Moussa dem na, Ibra dem, Paate dem, ki ci jékki-jékki daa jékki-jékki dem rek, saxaaru cigarette si ne ko corox, xaw naa dee.
wax ni
Ci la dawee nag ca table ja, puus puus palaatu cigarette. Looloo tax mu puus ko de, mais puusul ndax da doon nëbb cigarette si. Déedéet, cigarette si soroxaaru cigarette si ni ko sarax, ni ko Sandria tu la ferme.
Man pour man da doon nëbb cigarette bi.
Nëbb fu mu ko nëbbee coroxaan sa gën a saako coroxaan saxaar saxaar saako dugg mu ne taw ci la dawee noonu, mais musul puus ba bool bi musu koo puus.
Moo tax Adamo génn na wax ko lu am solo, nee na ko maam ndax yaay tux wala démb rek problème bi boo amee ci nga commencé tux, parce que loolu tamit c'est question la.
Man la suuskat la, man mii maa la koy wax, suuskat la, dafa yàgg suus. Ndaw si
Mais loolu entourage am sax dañ koy wax.
Day jël, ndaw si day jël, day jël de. Billaay wallaay taala, gis ni nga ko doon gis ne mu njaxlaf nii, ànd ak activité di am énergie, parce que da daan jël te entourage am mooy lu dëll li franc dégg naa franc ko daan jox, franc ko daan jox affaire yi. Ah waaw, franc moo yoroon wàllum suus bi.
Bébé Elton laa la doon wax sànq, moom mii laa la doon wax sànq, Franc. Ne la moom Lobby bi teeluñu ko cee dugal parce que moom dof la.
bébé Elton.
Moom sullu la bëgg, moom ku koy tëddee rek yóbbu nga ko àjjana. Moom dee koy tëddee muy daanu, bu jugee jox la benn 5000 ba jëndal la yamba moom ak suus. Moom na suus rek nga tëddee ko mu daanu.
Wala mu jox la verre nomade blue, wala mu may la benn verre nomade blue.
Bébé Elton boo ko daanelee yaayam sax mun na koo jël jox la. Loolay àdduna.
Barke alxuraan.
Moo tax moroomam yëpp a avancé ba mu des moom.
Billaay wallaay taalaay.
Ñëpp a
Ay bébé Elton.
Kenn nawloowu ko. Tey jii nii xanaa xamoo ne que suñu leader bi, bul tudd turam. Suñu leader bi dañ ko affaire mbuur boobu noonu, démb maa ngi dégg nga koy wax ci sa live.
Dañ koo bëggoon na dugal far mu bañ.
Merci Mimi. Waaw, mun ngaa continuer, mun ngaa continuer.
Dañ koo bëggoon a dugal, dañ koo iri ba foofu. Bëggu ko caa dugal, mu ne leen àll buuni. Moo tax nag mu eenal ko. Boo gisee een bi mu gardé envers elle, parce que lii la, parce que da kaa bëggoon a dugal pour ñoom ñaar ñu mujjee même facette. Tey ji dafa bëggoon kii bu ni muy yéegee di wàcc, kee tamit di yéegee di wàcc, kenn du am jàmm, ñoom ñëpp ci même mbuus. Kee far rëcc ndax ñaanu yaayam ak liggéeyu ndeyam a ko wallu. Moo tax nag mu gàddeel ko benn rancune. Looloo tax xoolal, tous les moyens sont bons pour mu détruire ko avant muy dem. Tous les moyens sont bons pour rek mu yàqal ko yaxeet balaa moo nangu, waaye moom mu bàyyi ko pour mu am ndam nii, problème la ci moom.
Sànq maa ngi ko doon wax de, nee naa leen Sandria du bàyyi suñu leader mu avancé réussir moom kase, dina ko yónnee ay toog pour ñu ñëw dugg ci biiram, comprendre? Dina ko yónnee ay nit ñooñu ñëw naan dañ koy jàppale. Mimi, yow yaakaaroo woon ne que Maman Vulgaire mën naa def foiram tabaskeem ci jàmm moom kase, comme ni mu ko defee ci Korité?
Barke Seydina Mohamed, loolu laa bëggoon a wax, loolu laa bëggoon a wax de Awoush, waaye damay bañ a wax nag, mais am na lu bari lu ma la bëggoon wax, waaye Awoush nag entourage bi ñu ko dugal baaxul, wóorul de.
Loolu nga ma fekk ma décortiquer ba pare, Mimi.
Man damaa gis ne beneen piège tombé la, beneen piège bu ñu jaaral, bu ñu wiiri jaar wiiri ko jaarale ko ci keneen, au lieu que moom ñu jaarale ko ci jaaykatu diw bi, ñu ko bëgg a jaarale feneen pour mu dugg ci loolu li ko jaaykatu diw bi bëggoon a ñoox. Man loolu laa gis de, loolu laa xalaat, waaye bëgguma koo wax. Dama ne woon naa bàyyi comme que soobu na ci ba pare te baas nañ baas ba. Ah, te maman fu mu ne nii dafa bëgg a liggéey ndeysaan, tous les moyens sont bons, dafa bëgg a liggéey, xam naa loolu.
Moo tax ci liggéeyam rek lañ ko mën a jaaree.
Te Awoush, bul fàtte animatrice la janju yi. Am na ay animatrice yi ngandi la janju. Man moo tax bu ma ko gisee dama tiit, dama tiit, parce que tamit nañu waxante dëgg. Ah, man tamit mama gàcce laa koy bañal, waaye mama na doon benn foire, jeex na, dagg na, dagg ko fa mu yem fa. Na doon benn foire boo ko réussir, baral sa daara, liggéey sa liggéey, liggéey sa liggéey, toog jàpp sa ñaam.
Na ànd ak Baba ak Jigo liggéey liggéey ak Rema business, ñu def seen liggéey, créer seen bopp seen foire. Bu amee ñu bëgg participer, ñu ñëw fay. Mais looy doyee ku lay jàppale pour muy ñëw naan dañ lay foiral? Góor jigéen ñi la jàndu yi ñëw dar la seen ngandaay ñuy mel ne ay bulldozer.
Comme que bâche nañ ba pare, nañ ca rafet rek, nañ ca rafet njort, parce que bâche mënuñu koo wekkiwaat, waaye comme que bâche bi taxaw na, nañ ko bàyyi. Waaye li ñu koy conseillé mooy nii, bu ci dugg, bu ci génne jàmm ak salaam, na ber daaraam te gëm boppam te nekk ci ruq ba mu nekkoon akapes na akapes, bu mu dem benn stade, na akapes point barre.
Man de lii laa wax. Mimi tamit ndekete xalaat na ko ci suuf ba pare. Mais vu que ñemewuñ koo wax ndax baax nañ bâche bi ba pare, yaa ngi dégg, te bëgguñoo wax lenn loo xamante ne da koy frustré, Wala day toog di ko xalaat mu koy stressé. Waaye moom ci jëmmu boppam, man ak Mimi mii rek, bu ñu defee duo ñaan Ousmane Sonko, ñaan Jomaay, dañ koy may ay autorisation. Mimi, dëgg la wala déet?
Barki Alxuraan dëgg la, barki Seydina Mohamed. Ndaxte nag bul fàtte nag man maa jigéenu homme de tenue. Fa tubaari kàlla, homme de tenue man nañuy topp. Man sama jëkkër yëpp homme de tenue lañ. Kon nag damay dugg fa ma war a dugg. Ñaan leen
njekk ci wet bi ñaan Ousmane Sonko, duma taxaw ci wet bi ñaan
Dañuy ñaan, dañuy ñaan ba mu neex. Waaw, day am autorisation, mën a foirer fu mu ko neexee, ñu ko war a jàppale jàppale ko. Waaye nag comme que nag wax dëgg fa neex Yàlla, ah, bërigo bërigo comme que dugg na ci xew mi, ah, awus bërigo de daa neexut a ñeme.
C'est que Mimi, dañ lay jege en état intellectuel nan le c'est que dañuy def quelque chose de grandiose.
Oui, on veut faire
ba pare quelque chose de bien.
Ba pare naan ko on va faire confrontation dans le foire. On va créer beaucoup de tontes, on va créer des confrontations par ici. Ay man mama.
Koo xam ne moo yore jëkkëram, kooku jëkkëram yoru ko de, moo yore jëkkëram.
Da koy wulli Dégg naa da koy dóor ba muy bëgg a dee, ndeysaan.
Présidente la ci affaire yi.
Da koy wulli ba fajar.
Présidente la ci affaire yi. Ba jëkkëram beneen bi dawee dem takk benn jàkkatu cheveux ci internet bi tubaab rek, waaye nañ bàyyi sax Mimi, garaawul.
Waaw, nañu bàyyi moom kay, moom maag moom may dañuy noqe, day noq noq na jëkkër yëpp. Kii ci des de moom, kii ci des de, ah, gisuma ko de, waaye buñ ko tegee benn pooj du jóg, waaye dégg naa day noqe de. Dégg naa bu la poñee ba teg la ci miir bi doo jóg. Waaye nag, ah, maman vulgaire, nous on te conseille franchement, nous sommes tes sœurs et nous on veut simplement ta victoire, mais prochainement il faut faire ta propre foire.
Tey jii nii affaire bi bu paasee, ñu dugalal ko fa ay mbir wala signal ko benn affaire, jox ko mu signé. Suba bu ñu woowee Sandria ci ay blanchiment de capitaux, mu ne sama xarit bi tamit ci la bokk, signé woon na.
Fa la jëm de, awus fa la jëm de, fu mu ne nii ci tànk ba la jëm, ca tànk wala ca tànk ya la jëm de.
Parce que mën nañ koo signé loo xamante ne tubaarkàlla ma sala ci mbir yi la, doo xam daal Mimi, doo xam.
Waaw, mën nañ ko signé loo, xoolal tant autant que mu lire ko, parce que Sénégal pour fàtte ne pour nga jot ni jox ne dossier pour mu toog këram nii lire ko tout, xam condition ak terme ya, lire ko ba A ba Z, daal ni ah, man kat lii laay signé, daal di koy bind. Parce que tamit bis boo demee ci yoon dañ naan la la ngay signé da nga ko waroon a lire ba pare. Lépp looy signé da nga ko war a lire, lépp looy signé da nga kaa war a lire. Soo ko mënta lire, waaxul ba ca notaire wala nga waaxu ba ca ku jàng, nga ne ko liiral ma dossier bii, xam la ca ne avant ngay signé. Mais nii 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 niñ la joxee bopp, yow sa war ngaa tiit sa bopp. Ñëpp ñëw fekk si la.
Xamal lan lañ koy def? Dañ koy dar ne dar mendara ne ko suñu rakk nga, dañ lay jàppale, dañ koy utal avocat.
Waaw.
Yóbbu ko ci ay nit yoo xamante ne ba mu juddoo ba tey mosul gis nit yooyu. Yaa ngi dégg?
Dëgg la.
Utal ko avocat yu gën a mag ci Sénégal. Loolu la ñuy tëjee ay bëtam. Bu signature waree am, ci kooku lañ koy yóbbu, genre avec dafa bëri ay mbir. Mais vu que commencé nañ ba pare, nit ñi ñu ngi ñuy ñaan ne ñu balaa moo stressé ak genre yooyu ah.
Waaw, ah waaye na demee xelam rek, na def la tempo tempo rek, na def tempo tempo. Man daal loolu laa koy conseillé, nànk nànk, bu mu dugg ci lu nga xamante ni daal defet la ko ciy indil, ndax ñëpp teg nañ ko bët ci foire bi. Koo wax mu naan foire bi dina lii benn fan lay doon ak foire bi day échoué. Yàlla na ko ci Yàlla génneeg jàmm ak salaam. Mais beneen yoon moom na demal ak boppam. Na foire Korité baa ngi nii fa tubaarikàlla, Yàlla wuyu si na ko, am na alal ju bari, Yàlla na ko jig ak jàmm ak salaam. Mais prochainement moom man xawma lan la, mais man visu kenn kii daal daf ma doyul aw.
Ñaar lañ, ñaar lañ, kii nekk gauche, kii nekk droite.
Baa di ku góor ki, lu góor li, lu góor
Bàyyi, bàyyi.
Ah, tey de man la doon wàññi naan ma waaw amal classe te nga nite tuuti, waaw nekkal nit laa wax te nga am classe, ma ne ko ah.
Yow kooku man bu fa nekkee, xolal gëj naa dugg ci live ba, ndaxte modérateur lañ ko def. Man xolal dootuma duggati ci live mama, sama yoon nekkatu fa.
Man tamit dootuma fa duggati. Awut bu ñu fa demati, awut wuy ma, bu ñu fa demati, man sax duma fa demati.
Bu yàgg de. Yow
duma fa demati nag. Waaw, lan la fay yëg? Ma ne ko yow bu dul woon mama ba ma laaxal la yàgg sa xàpp yu dar. Ma ne ko sa xàpp yu dar bala maa dee rek muy mel ni xam nga Mister Despicable, xam nga Mickey bi tudd Despicable Mickey boobu te ma am poupée yu bari rek, mignon yu bari moom nga may jox. Ma ne ko ngay mel ni Mister Despicable nii, ah, ba nga taxaw ba nga waxaat ma samay wax naa ma ay nit nekkal nit rek danga saaga yi dangay ñàkk classe ak lu ne nga wax ma ko. Yow de bu dul woon mama dinaa la cottal ràccal la fii di nga dégg talaatay ndeer.
Waaw, maara dara, ndax fii nga nekk takk jabar, nekk ca xew ma, nekk ci live yi. Waaw, Ajaratu Samba, waaw, El Hadji Ndiaye, ba sa jabar yenu ay bagaasam ne mbay dem bala fa ba nga tuddati ma yow, dinaa la cottal de bañ maa bàyyi.
Jour bële maa gis benn vidéo, après naa la ko yónnee, dama rusa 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 rus bañ leen takkee ba.